Garab lu garaaw la. Benn bokk ci ni muy fajee, benn bokk ci ni xob yi di fajee ci nga wowal ko lim lay faj, parce que li ma la wax ne la météorisme abdominal bi, faw nga dëbb weer xob bi ba mu wow, nga dëbb ko, mu soog la faj loolu. Effectivement, donc pour mu wàññi, pour mu dindi deret ji, deret joo xamante ni dafa am hémorragie, nga xamante ni hémostatique la, c'est-à-dire deret ji coulé teew a arrêté, ci tooyaay bi nga koy jël nga diw ko ci tooyaay bi, ci fraîcheur garab bi.
Comme nii, comme nii.
Comme nii mu mel nii. Moo tax garab gii dafa bokk ci garab yi ñu def étude. Wax naa la sànq, dama ci utoon ay saako, def ci ay étude ba pare classé ko, dossier classé laa ko def, parce que j'ai l'expérience. Non seulement je l'ai vécu, étudier naa ko ci yeneen région yi, ci yeneen région, sous région sunu dëkk yi di ay Mali, di ay Niger, mais dañ ko pratiquer, gis garab gi ni mu amee loraange. Moo tax maa ngi conseiller bépp Sénégalais, ngolañ baax na, complément alimentaire la. Fruit bi tey, jigéen joo xamante ni day nàmpal, amul soow, doom ji judd na, su jëlee ci fruit bi, fruit bi laa gën a ñeme, mu boole kaak Tamarindus indica, muy daqaar ba ñu waxtaane woon, mu di ko utiliser, mais mënu toog 2 jours soow mi day bari. Ñamu daqaar nga booleeg daqaar bi ak jus de fruit wu Ngolañ bi.
Ngolañ, ngolañ. Mu def ko genre njambaan.
Da koy def njambaan, da koy def jus, mu di ko naan 48 heures, soow mi day am à 100 %. Donc c'est très efficace. Par exemple, mais saal wa sax dafa toxique. Saal wi nag moo gën a toxique ci luy toxique.
Xoox bi.
Mooy xoox ba.
La xale yi gën a xam.
Mooy xoox ba. Xoox boobu dee su ko laal, donte am na leneen lu mu mën a faj, waaye garab gi daal li may conseillé.
Toxique lépp am na lu muy faj.
Waaw, parce que à dose mooy élevé, li muy faj du lu ñuy naan. Garab gi daal, soo ma doon laaj noo koy fajoo, dinaa la suuru ci.
Jël xas bi def faje ko bëñ.
Fajee ko bëñ, diwu ci mettitu yaram, lu mu metti metti, lu yaram metti metti metti, boo ko diwoo mu bàyyi.
Kon baax naa loolu ci ñi def massage loolu.
Baax na ci ñi def massage, effectivement.
Alors kon moom di digganteem ak toning bi ñu doon wax sànq, doobaale xaw nañu niroo foofu, parce que doobaale ak caram yi sew yooyu noonu, boo ko defee ci diw, baax na ci massage.
Xam nga doobaale, wax naa si dafa baax ci ay nerfs, xale yu mënta dox. Mooy caram yooyu ma la dafa nduroog ab rasta. Moom dafay faj, mais en même temps ci ni ma la ko waxee woon, da ngay tàngal ndox dugal ci xale bi. Dafa am garab yoo xam ne.
Mooy aar bi ngay waxee.
Li muy gën a mën mooy nga utiliser ko ci façon massage, ci lu externe la mën a liggéey, mais munoo jël garab bii tey, garab bii ku mu neex ci àdduna jël ko à dose élevée, nga utiliser ko 48, même pas 30 secondes da ngay dem. C'est-à-dire kenn mënta utiliser garab bi ci à dose élevée ni nga koy utiliser ci sump, ci xobu sump, nga utiliser ko ci toning yi yeneen yi wala ficus ñafala corpa. Ah, garab bu mu mën a doon nga utiliser à dose élevée, mën na daw sa biir, da ngay dund. Kii anoxie la lay jox, cérébral.
Téye sa yuur.
Yuur gi lay def absence d'oxygène, ngel yuur gee dul amati oxygène, ngelaw. Bu ko defee nit ki day daanu à la minute. C'est-à-dire il faut qu'on soit sérieux, dafay daanu à la minute. Du garab goo xam ne nit daf koy utiliser. Ku bëgg nag Covid, wax naa la fii Verno 24, nit mënu ko utiliser te du tane. Am na d'autres médicaments, ngeer bi sax moo tane, donte ngeer antitussif la. Kii mooy Verno 24. Kii sous forme de tisane la. Nga xamante ne nit ki bu koy utiliser, li mu mën a faj bari na. Def nañ Verno 24 sous forme de bouteille, nga xam ne nit ki mën na ko utiliser. Bouteille bii tey, dosage bi kaasu atte ay nga war a naan, mais boo ko naanoon lépp du la def dara. Parce que amul toxicité.
Moom da nga koy def infusion.
Lii da ngay def infusion, tàngal ndox, def sa citron, naan.